Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg sëlmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Ousmane Mbow, yow na nga.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Wasalaatu wasalaamu di'fa afraadi zamani min ilahi alxalqi tatara duna xaydin min zamani. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi haza almaxdari waltaatafi bi nadratin tati lana bi zafari. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tey suñu waxtaan bi dañ koy tënk ci ñetti point wala ñaari point. Benn bi mooy am Yàlla jox la doy na jësu. Beneen bi mooy dëgg-dëgg tawhid duñ ko jot feeg yaa ngi am Yàlla am, su boobaa ñaarang fa. Kon nag ana tawhid? Ñetteel ba, su fekkee ne jotaay ba guddul, mooy iza qulta ma aznabtu qaalat mujibatan laka wujuduka zanbun laa yuqaasu bihi zanb. Way woo nga xam ne kenn ci sufiyanke yi moo ko way, Mawlaaya Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu anhu, Ali Harazim wax na ne daan na ko waxee, mooy su fekkee da nga ne musuma def bàkkaar, am na lu lay tontu sa biir. Qaalat mujibatan laka wujuduka zanbun. Question bi nag mooy ku la wax ne sa am gi bàkkaar la, kooku kan la? Kooku di la tontu kan la? Soo waxee ne mosuma def bàkkaar, mu ne dana am lu la tontu sa biir ne la sa am gi bàkkaar la. Kon yow say bàkkaar kenn mënu koo calculer nu mu toll. Su ko defee jotaay tey bi ci ñetti point yooyu lañ koy tënk. Lu tax ñu koy tënk, lu tax ñu koy waxtaanee nag? Li ëpp ci taalibe Cheikh Ibrahim yi tey, ci li ñuy sukkandikoo ne jaam bi su fekkee ne dafa am wéetalul Yàlla, ndax baatu wéetal dañ koo firi ci olof, wéetal Yàlla, wéetal Yàlla. Ñu bàyyi xel baat bi, dañu am wéetal Yàlla ak wéetali Yàlla, wéetal Yàlla ak wéetali Yàlla, wéetal Yàlla ak wéetali Yàlla. Wéetal Yàlla, wéetali Yàlla moom ñu xam la, wala Yàlla wéetale la tamit luñ xam la. Léegi nag wéetal Yàlla dafa am ñu koy firee jaam bi mënoo wéetal Yàlla te fekk yaa ngi fi. Baatu wéetal mooy daal moom kese ne fi.
Léegi soo fi jógee ko moom kese ne fi, yow wéetal nga Yàlla, mooy dem nga ba ko fi. Loolu la ko ñu bari firi. Ndax dañ koo firee noonu rek yem ca? Déedéet, ndax gaa yi seen wax yépp utal nañ ko ay dalil ci seen biir. Danañ xool ndax loolu mooy tawhid, loolu mooy wéetal Yàlla wala déet. Est-ce que wéetal Yàlla mooy jógee fi Yàlla kese ne fi? Loolu mooy wéetal Yàlla. Kon bokkaale Yàlla mooy ne fi ak Yàlla. Est-ce que loolu mooy bokkaale Yàlla? Ñaari point yooyu point la yu am solo, ndax bari na koo xam ne ba mu àggee ci Yàlla ba ñàkk, boo ne ko da nga war a delsiwaat nekk mbindeef, mu jàpp ne su delsiwaatee dafay bokkaale Yàlla, ndax daf fiy nekk Yàlla ne fi. Ba tax ñu bari soo ne leen da ngay gis Yàlla ak mbindeef yi, ñu ne kon da ngay bokkaale. Léegi nag lu ko indi nag laa wax, lu ko indi nag, lu indi loolu, lu indi feebar boobu lañ bugg a jàngale tey. Boo demee ci Jawaahir Rasaa'il, wax ja ma nga fa ci xaaju ñaareel. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa wax mu ne Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu dafa wax ci Jawaahirul Maani. Bon, man nag gisaguma ko ci Jawaahirul Maani, xañ na liiraguma lépp, waaye ku liir lépp du ñàkk nga dajeek moom. Bàyyi nee na Cheikh Tijaan dafa wax ne xaqiqatu tawhid laa tudd rek. Ñu déglu lu baax, dafa nekk wax joo xam ne damay wax ne tey Baye su waxee dara wala Cheikh Tidiane wax dara, ki gëmut Baye dégg wax ji, lam ca déggee yow loolu nga ci déggee yow taalibe Baye. Ba tax na ki gëmut Baye dana ci inkaar Baye, dana ci weddi Baye, dana fi yéeféerloo Baye. Yow taalibe Baye bi doo mën a défendre Baye ndax yéen a ci bokk même dégg-dégg. Su boobaa doo mën a défendre Baye parce que dégg-dégg ba ngeen sa am yéen ñaar dafay génnee Baye ci lislaam. Bu dee waxu Cheikh Tidiane la, dafay génnee Cheikh Tidiane ci lislaam. Te Cheikh Tidiane nee na woon bu ngeen déggee ne maa wax dara, peese leen ko ci balaasu shariat. Balaasu shariat mooy alquran ak hadis. Li ma wax su fekkee ne dafa dëppoo li alquran ak hadis wax, jël leen wax ja. Su fekkee dëppoowut ak li alquran ak hadis wax, baleen wax ja. Léegi nag wax ji buñ ko waxtaan, buñ ko firee ba pare, dana am dégg-dégg buñ ci am boo xam ne firi bi rek moo koy jóg, ndax loolu mooy jubluwaay bi. Ndax Baye Niass nee na sufiyanke yi danañuy wax ay wax yoo xam ne laysat ala zahiriha, wax ji nekkut baat ba na nga koy déggee ci zahir loolu lay teg. Anna al qawma yatakallamuuna bi alfaadin fi istilaaxihim laysat ala zahiriha laa yacrifuha ila man shariba min masharibihim. Nee na sufiyanke yi, lii mu nga ca Kaasif, sufiyanke yi danañ wax wax yoo xam ne danañu indi ay baat yoo xam ne nekkul baat yi ñu wax yépp baatin la, nekkul baat yi ñu wax yépp zahir la. Dafa am baat yoo xam ne du zahir bi waaye baatin la, jubluwaay bi leneen la. Léegi soo jëlee ba zahir bi rek da ngay daan. Ma si faral di joxe exemple, bàyyi na ca fa ma doo Cheikhul Awraadi, bàyyi wax fa ne dégg nga humaami aynu aynillah, sama sang bii di Cheikh Tijaan mooy jëmmi jëmmi Yàlla ci. Loolu bu ko weddikat déggee danaan Baye Niass nee na Cheikh Tijaan mooy jëmmi Yàlla. Léegi taalibe Baye bi nga xam dafa ñëw ci Baye te ñëw mooy dafa askanoo Baye te fekk nekkagut taalibe Baye, ndax du comprendre waxi sufiyanke yi.
Moom it lam cay déggee rek mooy Cheikh Tidiane mooy jëmu Yàlla. Kon ñoom ñaar ñoo bokk benn dégg. Waa ki bokk ak dégg nag, weddikat bi war naa xoolaat boppam lan la ko rawee ci wax ji, ndax branché bi mu branché bi tax na mu raw ko ci dégg-dégg wala taxul mu raw ko. Moo tax Sufiyanke ba waxoon ca Mawlaaya Cheikh Ahmadou Bamba indi ko ca Masalik: kalaamul awliyaa yi lastu afham li anani ana ana wa hum hum. Waxi waliyu Yàlla yi man manuma koo dégg, ndax man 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 laa, mooy du ma waliyu Yàlla, bokk ma ci ñoom, ñoom ñoom lañ. Kon nag dañoo am seeni langage yoo xam ne soo comprendre la nga koy déggee tekki loolu. Ma ci faral di joxe exemple, ñun ñëpp mën nañu dajee créer benn langue ci olof biñ dégg. Ñu ne waaw, kaay lu muy firi mooy ñëwal. Ñu ne léegi ñun suñ làkk bi suñ ne kaay rek mooy demal. Léegi su ma la yónnee vocal ne la kaay, nga koy déglu, sa benn xarit ne la sëriñ bi nee na nga dem, ngeen nga uyu ko, nga toog rek, bu yàggee dalay yooxu ne la xanaa sëriñ bi waxul nga dem, parce que kaay bi mu dégg xamul ne si suñu langage mooy bul ñëw. Léegi nag kon fànn xam-xam bu nekk dafa am nu ñuy communiquer. Boo demee ci armée bi am nañ seen communication. Dégg nga, kon loolu nag sufiyanke dañoo am seen làkk, dañoo am seen langage, ah, seen jargon. Jargon mooy lan? Voilà. Léegi nag kon su ko defee Baye Niass wax na la ca Kaasif, téere bi njëkk a taalif, mais nag comme muxaddam yi ñoom duñ jànge langage sufiyanke, loolu tax nag ñoom ñoo évadué, ñoo ci bokk même niveau. Léegi nag kon su ko defee mu Cheikh Tidiane mii suñu sëriñ ne boo déggee sama wax peese ko. Kon lu mu bugg a wax mooy am na wax yoo xam ni si samay wax dafa laaj peese, waaye am na yoo xam ne jarul peese ndax dañ koy dégg rek xam li mu bëgg a wax. Exemple, boo demee ci Alquran, qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wax la joo xam ne buñ ko firee rek nga am liñ bëgg a wax. Yàlla kenn la, Yàlla mooy kiñ jublu, Yàlla juruñ ko, loolu laaju dégg. Kon su ko defee bokkut ak biddiw bi feeñ, Ibrahima ne haza rabbi. Wax jooju moom su amul dégg-dégg Ibrahima bokkaale na Yàlla. Kon dafa am communication boo xam ne mu ngi ci Alquran, même mu ngi ci hadis, danañ ci indi benn ci loo xam ne Yàlla daf koy communiquer. Exemple, boo demee ci hadis, Yàlla ne su ma bëggee jaam bi nekk ay noppam yi muy déggee. Balaa Yàlla di la bëgg amoon say nopp yi sa nopp la. Léegi bi la Yàlla bëggee na far Yàlla mujj soppaliku nekk am nopp. Ah, léegi nag fan la Yàlla bàyyi jëmmam ja ba mujj nekk nopp sa nopp yi, nekk sa bët yi ngay gisee? Ana jë Yàlla fan la bàyyi jëmmam ja ba ñëw nekk sa bët yi nii, nekk sa loxo yi? Yàlla fan la ñàkk jëmmam ja ba mujj nekk say loxo, nekk say tànk? Yàlla fan la ñàkk jëmmam ja ba mujj nekk say tànk? Kon wax jooju boo ko déggee firiwul li nga ko déggee noonu, firiwul loolu. Kon su ko defee loolu beneen point la boo xam ne pour jàngal la langage. Kon sufiyanke yi langage yi ñu yor langage la yoo xam ne lañ cay wax bokkut ak lañ ci jublu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Cheikh Tidiane dafa ne dëgg-dëgg tawhid duñ ko jot. Xaqiqatu tawhid laa tudrak, laa tudrak. Tudrak mooy dem ba jot mbir mi. Mu ngi mel ni rek ngay yóotu dara ba jot ci. Mu ngi mel ni ngay dàqee nit ba téye ca mbumma. Firawna ak gaayam yi ba ñuy dàqee ñooñ Moussa, bañ demee ba ñaari mbooloo yi gisante, falama tara al jamaani, ba ñaari mbooloo yi gisante, mbooloo Moussa bi daf ne inna la mudrakuuna, jot nañ ñu. Moussa ne leen kallaa, xaala kallaa, jotaguñu de, gis nañ ñu waaye jotaguñu. Dégg nga, inna ma'i rabbi, sama borom mu ngi ànd ak man. Kon Lam firee woon jot bokkut ak, dégg nga, jot loolu gis la. Kon ñu ngi woon ci baatu jot rek. Al idrak huwa al ihaata. Jot mooy peeg, dañ ko firee peeg, mooy dem ba téye mbir mi nag, dégg nga. Moo tax kon su ko defee ñu bàyyi xel kon jot. Kon dëgg-dëgg tawhid doo ko jot, maanaam doo ko téye. Léegi nag, li annaka maa dumta muwahhid wallahu muwahhad. Waaye riwaaya boobu siwal, li gën a siiw ci nit ñi, maa dumta takunu mawjud wallahu mawjud. Fekk yaa ngi nekk fii di am, Yàlla am, muy deux. Fa samma isnaani, foofaa nag deux ñoo fa nekk, ñaara fa nekk. Ayna tawhid? Kon ana wéetal, ana tawhid? Laa tawhida illa ida kaana a tawhidu lillahi billahi ila Allah. Tawhid du am mukk muy tawhidu xaqiqa bi, lu tawhid bi ñeel Yàlla, nekk ci Yàlla, nekk jëm ci Yàlla. Mu ne nag wala abdu la madxala lahu fii wala maxraj. Jaam bi du dugg ci tawhid bi te du ca génn. Jaam bi du dugg ci tawhid bi du ca génn. Ay wala daaxila wala xaarija. Tawhid bi jaam bi du ci dugg, du ci génn. Qaala Cheikh Tidiane wax ba tey ne wa hada la yasluhu illa min tariqil fanaa. Tawhid bi nit ki du ci àgg mukk du ci yooni fanaa. Kon lan ngeen déggee ci wax bi? Mooy tawhid soo fi nee Yàlla na ci ñaaram ko tawhid amul. Loolu mooy dégg-dégg. Ah, voilà. Léegi nag kon su ko defee kon lan la ñuy jëlee ci wax ji, jàngat ci wax ji pour tënk dara? Mooy kon léegi comme soo fi nee Yàlla ñëw fi, tawhid amul. Kon léegi lan su tawhid waree am nu ñu def? Ah, faaw kenn jógee fi voilà. Ah, léegi nag su fi kenn jógee kon kenn fi des. Léegi jaam bi bu fekkee dafay jógee jeex tàkk ci Yàlla, kon su boobaa loolu la muy firi ca moom mooy kon moom wéetal na Yàlla ndax jógee na fi. Kon la muy firi ca moom mooy yow mi fi jógewut amoo tawhid, moom mi fi jógee moo am tawhid. Yow mi amul fanaa amoo tawhid, moom mi jeex ci Yàlla moo am tawhid. Su ko defee nag ki amul fannaaw day taxaw fële ne ko yow amoo tawhid, moom mu taxaw fële ne ko yow amoo tawhid, ñuy xuloo xuloo boo xam ne xaw ma kañ lañ koy lijjanti. Léegi nag kon su ko defee li waroon, li war d'abord mooy lii Cheikh Tidiane ko wax. Cheikh Tidiane da waxam alquran la. Ah, Cheikh taxal mbindeefam yi. Loolu tax ñu ne rabbil alamina, bàyyi mu ne rabbil alamin mooy tawhid, borom mbindeef yi, mbindeef yi dañ fee ne ak seen borom, lii mooy tawhid. Kon mbindeef yi buñ fi newoon am deux borom, ñaari borom rek du tawhid. Bu amee trois du tawhid, du amee quatre, benn borom, loolu mooy tawhid, loolu mooy wéetal nga Yàlla. Léegi nag borom tawhid kon day saxal loolu. Loolu tax kon borom tawhid bokkut ak borom fat. Léegi nag mu des nag maarif, aarif bi mu ne wal aarifuna shahadu minhu alkamal min gayri mazharil jalali wal jamal. Mu ne aarif yi ne seede nañ ci Yàlla alkamal, seede wuñ jalaal ak jamaal. Ca la wax ne bayti bii nag am na lu ma ci wàññi pour xool kan moo mën a dégg li ma ci wàññi. Bàyyi trouvé ko ci diggante Baye ak Maalaji Abdoulaye, bàyyi trouvé ko. Kon su ko defee kon ñu bàyyi xel tawhid. Moo tax tawhid bi mooy wéetal Yàlla ci waahid, wéetal ko ci al ahad, wéetal ko ci al fard. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dem Màkka lan la wax? Siiru haada jumdaan, dox leen, jumdaan a ngi nii, benn doj boo xam ne la dafa wéet fa mu nekk. Yonent bi gis ko, mu xelam mu delloo ko ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom it dafa wéet. Mu ne sabaqal mufarriduuna, ñi nga xamee ne dañoo kennal Yàlla raw nañ. Est-ce que yoon kon yow kennal Yàlla mooy nga jógee fi Yàlla kese ne fi, kon nooy rawee? Fooy nooy rawee? Amoo bay rawee. Ah, kon il faut nga ne fi kennal Yàlla raw, jël sa kub nag. Ñu ne ko ñan ñooy mufarriduuna yaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Mu ne azakiruna laa kasiran wa zakirat, mooy ñi nga xam ne ñu tudd Yàlla lu bëri. Yaa ngi dégg, di tudd Yàlla ci jigéen ñi ak ci góor ñi. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy mufarriduuna. Kon su ko defee ñu tënk léegi, kon ñetti classe la. Léegi ñu jël tawhid ba tey.
Nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xubaylal kaw ni avant kaw ni waxal dara boobu wéetal na borom. Wasalat julli alay ci moom azatu zaat bi, Yàlla julli ci moom. Waaye léegi bu fekkoon ne wéetal Yàlla mooy Yàlla ne fi moom kenn ne fi, noo koy wéetalee? Nu ko yonent bi, nu Yàlla di jullee ci yonent bi? Ah, kon wéetal borom mooy nga def ko muy kenn, yow nga koy jaamu. Loolu mooy wéetal borom, nga nangu ne moo la moom, moom mbindeef yëpp. Bàyyi na nu waxidu mawlaana, ñun dañuy wéetal suñ borom. Nu'minu bi ahmada, dañuy gëm yenentu bi. Wa bi rusuli, te dañuy gëm malaaka yi. Wala ak wa bi rusuli, dañuy gëm yenentu bi, wal amlaaki ak malaaka yi. Waxu moom Yàlla al muhaymin mooy ki seere. Kon booy wéetal Yàlla, da ngay gëm Yàlla wéetal. Xam nga yenentu bi da nga koy gëm mais doo ko wéetal. Da nga wax bi ne yenentu bi boo ko gëmee ne moom kenn mooy yenentu bi, da nga yeneen yenentu bi. Ah, kon da ngay gëm Yàlla wéetal ko, mais doo gëmee yenentu doo ko wéetal. Da ngay gëm Cheikh, da ngay gëm Yàlla, gëm yenentu bi, gëm yenentu yëpp, gëm téere yëpp, gëm malaaka yi, gëm àllaaxira, gëm àjjana ak safara, gëm dogal bu ne ak bu naqari. Lii mooy ku ko am mooy imaan. Léegi nag kon su ko defee dañuy wéetal suñ kilifa. Kon wéetal su kilifa bu fekkoon ne mooy jugee fi moom rek des fi, noo fi mën a gëmee nag léegi Ahmad? Ah, kon su ko defee beneen bi topp, bàyyi mu ne sama taalibe yi nekk Nigéria ixtalafa alsunahum wala aqdu, ñoom ñëpp seeni làkk utee na, waaye fexe naa ba ñoom ñëpp seen pas-pas nekk benn, ñu bokk benn gëm-gëm. Mu tahidu àqan li rabbil. Lu tax mu ne li rabbi? Kon kii wéetal Yàlla mooy ki nga xam ne Yàlla mooy sama borom, moom moom bindeef yëpp, rabbil alamin mooy tawhid. Léegi nag kon su ko defee li rabbil alamin, ñu ne ko kan ak kan la, mu ne awlu haw saabam jeex. Waaw, léegi laqantu alaafan walam tuada kalimatu tawhid faatul ada. Loolu ma ngi ko waxee ca Tamali. Lu wax ay junne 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 sanaa leen baatu seede yi, ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sanaa leen ashhadu kalimat tawhid. Dégg nga, ba tey kon ba tey baatu kalimat tawhid mooy laa ilaaha illallah. Ba tey boo demee ci diwaan, maal xaqi xaalaatun amini ka xaalati maal Mustafa al muxtaari nuuril abaatixi yuwaxiduhu wal xaqu yuhdi salaatuhu alayhi wa uhdi naxwahu bil madaixi. Bàyyi ma si mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xaalam ak Yàlla, xaalaatul amini maal xaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xaalam ak Yàlla ka xaalati maal Mustafa, dafa mel ni man ni sama xaal ak yonent. Ñu ne ko léegi loo bëgg a wax foofu? Mu ne yonent bi mu ngi wéetal Yàlla di ko jaamu, ah, Yàlla di julli ci moom. Kon mu ngi wéetal Yàlla di ko jaamu. Yàlla ne nangaa nangu, nangu ne Yàllaa ko moom, nangu ne Yàlla kenn la, mu koy jaamu. Wala xaqu Yàlla yuhdi muy jubal ci moom salaatu ay julleen, Yàlla di julli ci moom. Foofu ñaaran ko wala ñaar demuñ fa, ñaaran fa. Léegi nag kon su ko defee bu fekkoon wéetale Yàlla mooy Yàlla kese ne fi, est-ce que yonent bi lii lay def? Kon ñaaran fa. Léegi nag man Cheikh Ibrahim noonu laay def léegi, man it ma nekk foofu, ma ne di julli ci yonent bi rek, man di ko tagg, ma ne géwél yonent bi di ko tagg. Kon ya yonent bee ngi defal Yàlla, Yàllaa ngi defal yonentu, man may defal yonentu. Te fay tagg yi tamit daa am ay fay yu ciy jógee. Kon li Yàlla di def ak yonent bi, yonent bi def ak Yàlla, man maa ngi koy, yonentu baa ngi jëflante Yàlla, maa ngi jëflante yonentu. Kon yonentu baa ngi fa, baayam fa, Yàlla nga fa, mais jëflante yi du benn. Wa ya'lu bi tawhid wa sunnatu lati afa irtifaul jahri fi jahri wa najwa. Bàyyi mu ne tawhid bi kawee ci man ak sunna yonent bi nga xamee ne ràppal nañ ko, te li waral ràpp na, te li waral mu ràpp wala ràppal na ko réer bu yëkkatiku, dégg nga, dem ca kaw, fil jahri ci zahir, wa najwa ak ci baatin. Kon su ko defee mu des li ñuy wax tawhidul aarifina. Kon léegi mbokk yi, ma tënkal mbir. Da nga naan tawhid dafa am ay xaaj.
Jullit bi dafay wax kalimat tawhid, laa ilaaha illallah, boo xam ne déggeewu ko ci Yàlla, mu gëm ko, kon mu ngi wéetal Yàlla, jàpp na Yàllaay boromam te mu ngi koy jaamu, kon am na tawhid, parce que wér na te li ko wéral jëfam dëggal na ko. Li ngay dégg gaay doon ne laa ilaaha illallaah faqat, ne duñ jaamu Yàlla, déedéet, kon du laa ilaaha illallaah. Loolu suñ mbokk Yàlla Yàlla yi nga koy déggee, laa ilaaha illallaah faqat. Laa ilaaha illallaah lan lay tekki? Mooy amul ku ñuy jaamu ku may Yàlla. Soo ne da ngay wax wax bi te doo jaamu, laa ilaaha illallaah dugg ko ci de. Ah, ndax laa ilaaha illallah amul ku ñuy jaamu ku may Yàlla. Yow léegi yow nga ne laa ilaaha illallaah ngay def, doo julli, kon léegi jaamu gi amagul. Dëggaloo, kon dëggaloo laa ilaaha illallaah. Doo or, doo asaka, doo aj, kon dëggaloo laa ilaaha illallaah. Kon firi bi ci la juum-juum am. Léegi nag parce que boo déggee ay ne dara amul lu Yàlla, wala ñu ne laa ilaaha illallaah mooy dara amul lu Yàlla, loolu da nga koy dégg taale bàyyi ko wax te fekk wéru. Léegi nag su ko defee nga jël loolu ne laa ilaaha illallaah faqat, di seet nag nooy dëggalee Yàlla. Boo jëlee kaye bi génnee ci allahu, loo jël la génnee ci ay allahu, boo taxawee alif gaa ngi noonu. Mais pour nga dëggal sa Yàlla gi, boo paree doo jaamu Yàlla, d'accord, comme doo jaamu Yàlla bu lekk. Comme léegi allahu gi yow la, yaa Yàlla, mais bu lekk. Comme léegi yaa Yàlla, bul naan. Comme léegi yaay Yàlla, bul dem si jigéen ñi, parce que dem si jigéen day tegte ne da ngaa feebar. Dem si jigéen feebar lay tegte ne am na feebar bu nekk ci yow boo xam ne jigéen a koy faj. Ah, lekk feebar lay tegte rek, parce que boo xiifee li nga xam ne il faut nga dugal dara ci yow. Ah, doo lekk sa bopp, lu du yow, du sa bopp ngay lekk. Naan nag, kon xam nga ni Yàlla dafa mat, bul lekk, bul naan, bul sëy. Am doom lu muy tegte rek mooy boo màggatee mu dimbale la. Léegi Yàlla ndax dafa soxla ndimbal? Wala yakun lahu waliyyun mina zulli, Yàlla kenn du ko dimbale. Kon kay est-ce que kon dañ naan la, dañ lay taxawal ne la Allahu ngi nii, alif bi mooy lii, laam gaa ngi nii, dégg nga, nangam a ngi nii, asxeer gaa ngi nii, jeex na. Déedéet, may la jeexul de. Su ma déggee sa wax mooy man maa Yàlla, nga ne waa d'accord. Ma ne kon li ma koy njëkk a tàmbalee mooy bu ma xiif. Ah, comme léegi nee woon Yàlla daan nga xiif, daan nga lekk, daan nga naan, léegi bul xiif, bul mar, bul xool si jigéen ñi, bu leen yëg. Parce que yow li ngay xool jigéen di ko yëg, Yàlla nga koy xool jigéen ñi sa duus ba di sangu te amu ci benn yëg-yëg. Wala déet? Wala déet? Waaye léegi kay kon waratoo am yëg-yëg. Bul gémmantu, bul nelaw, parce que Yàlla laa taaxuzu sinatun wala nawm, Yàlla du gémmantu, du nelaw. Ah, kon léegi nag su ñu la nag bàyyi jaamu Yàlla te bu tox jotee nga toog, bu naan jotee nga naan, bu ñu la joxee 1 million nga jël, jënd si ay yére, ñawlu ci téye yi, ñawlu sa biire. Déedéet, demeewul noonu de, Yàlla du sol yére. Ah, kon il faut que ñu bàyyi xel ne laa ilaaha illallaah dox ci yomb. Képp ku nangu te jaamu Yàlla doxu ci laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah dox ci yomb. Laa ilaaha illallaah jëfee ko yomb. Laa ilaaha illallaah rek a fi nekk. Parce que julli yeeg oor yeeg asaka yëpp ci laa ilaaha illallaah la nekk. Ñu ko jox Omar ibn Xattaab ne bu ñu ko jox parce que dafa feebar, mën na fee wax loo xam ne day yàq li mu jot a bind. Léegi nag moo tax ñu ne koy xamoo yonent bi. Léegi nag ñu ñàkk koo jox. Ah, Cheikh Tidiane ñëw ne li yonent bëggoon a bind ci téere ba mooy Tanwiirul Aarifiin. Léegi nag ñu ne ko waa léegi kon luy Tanwiirul Aarifiin nag, lii bàyyi ko ni ci kaas, waaye nag wax jàng ca Jaame Ibn Misri. Dégg nga, bàyyi Cheikh Tidiane ne Tanwiirul Aarifiin nag waxu Tanwiirul Majzuubiina de, Tanwiirul Aarifiin. Wax naa ne Mahjub bi jaamu Yàlla moom gëm na Yàlla, gëm na ne Yàllaa ko, gëm na ne Yàllaa borom mbindeef, mu ngi koy jaamu, kooku am na tawhiid wala déet? Léegi beneen étape bi ci topp mooy Yàlla ji ngay jaamu nga wëri ko. Yaa ngi dégg wax bi de? Kon su boobaa loolu mooy tawhiid boo xam ne xaasidi na nga jublu Yàlla. Léegi boo demee ba àgg ci Yàlla, dégg Yàlla wax ne mooy Yàlla, loolu mooy tawhiidul xaas, loolu dégg rek nga ci am waaye wéetaloo. Dégg nga wax bi de? Mu des tawhiidul aarifina nag, mooy gëm ne Yàlla mooy sa borom, Gis mbindeef yi, di gis borom mbindeef yi, di gis sa borom, di gis sa bopp. Loolu mooy ba pare nag, ba pare am leneen lu ca topp. Loolu laa bëgg a ñëw. Ah, moo tax bàyyi li mu waxoon ca aj ga, lu mu waxoon? Waqaftu yawma sulasa bi Arafa. Bésu talaata taxaw naa Arafa, bésu talaata. Azkuru rabbi zikra abdin. Dégg nga, lii mooy tawhidul aarifina. Maa ngi tudd Yàlla, maa ngi tudd sama tudd, maa ngi fàttaliku sama borom. Aarif de am borom. Yaa ngi dégg? Maa ngi jaamu sama borom, jaamu Yàlla ku xam Yàlla. Kon mahjub bi moom jaamu Yàlla ku xamul Yàlla lay def, waaye am na tawhid, daa xamul Yàlla rek, waaye benn Yàlla lay jaamu. Ki jël tariqa di jublu Yàlla pour bëgg a àgg ci Yàlla, mu ngi jaamu Yàlla, daa xamagu Yàlla, waaye am na tawhid. Léegi nag ki àgg ci Yàlla, jaamul Yàlla, amul tawhid, waaye day dégg tawhid ba ca pays ba. Léegi nag mu des kenn nag, kii jaamu Yàlla ba pare am tawhid, kooku mooy aarif. Kon aarif ak mahjub bële ñoo niroo, waaye li leen utale mooy kii day jaamu lu mu xamul, am na tawhid, waaye nag kii day jaamu Yàlla ba pare xam Yàlla. Loolu moo tax a jóg Yàlla dëgg-dëgg. Am déet? Bàyyi na ne nag maa ngi fii ci Arafa di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ku xam Yàlla. Kon dafa am jaamu Yàlla ku xamul Yàlla. Ah, da liggéeyal borom société te xamoo ko, weer bi dee da nga fayee ko, amul problème. Ak kii liggéeyal borom société bu xam ko, mën naa ne ataaya këram. Léeg-léeg booy ñëw mu jox la 100 000, dina yóbbaale soxna yi. Ñaar ñooñu duñ bokk. Am de loolu bokk ci salaire bi, sama waay nga rek. Kon askur rabbi zikra abdin arafa. Kon aarif mooy kuy jaamu Yàlla, aarif mooy ku am borom. Léeg-léeg nga dégg ñu naan ñun ay aarif lañ, ba pare naan la ñun ay Yàlla lañ. Ñun ñaar yi mënul dem. Am duñu nekk la aarif rek wala nga nekk Yàlla, jëlal benn, seetal bay booy jël rek. Léegi nag fekk bu jëlee Yàlla du baax, bu jëlee aarif du baax, parce que xamul Yàlla moo tax. Léegi nag lu ñu lay wax ne bàyyi dañoo delloo ca kenn ak Yàlla, maanaam loolu lu muy firi, lan lay firi? Mooy ñun ñëpp ay Yàlla lañ, fa la ñu bàyyi dugal. Léegi nag su ko defee xamuñ Saalum dugal ko Saalum sax xamuñ di Saalum Saalum affaire bi. Xam nga Saalum Saalum daa neex, làkk bu neex la. Voilà, dégg nga olof Saalum Saalum dafa neex. Bàyyi moo ñu yóbbu ci kenn ak Yàlla, xamuñu fekk bi yaa ngi xonk cuy, ndeysaan. Xamu leen kay. Kon kuy wax ne bàyyi am na xalifa, lu mu leen naqare? Amu leen de. Bala nga naan naam ne fa foo ko déggee yow? Ah waaw, léegi amoo foo fi toogee naan bàyyi amoo xalifa, yow amoo bay xam ne xaw xew ci dëkk bi, bala nga naan naam ne fa. Ah kon ci ngay xam ne booy déglu waxtaan nit ñi, day dem bu mujj nekk théâtre comédien, théâtre yoo xam ne pour ree rek la, parce que da ngay déglu mu nekk sérieux nag, mel ni ku nekk ci waxtaan bu baax, fekk lu muy wax point bu mu wax rek muy leer, point bu mu wax rek muy leer. Te pays bi dafa jaxasoo nag, da ngay gis naan la bàyyi nee na ngeen sóobu, ngeen jaamu Yàlla. Bon, te fekk moom ki muy waxal du jaam, dafa ñàkk, mënu koo amal, maanaam moo ko ñàkkal te mënu koo amal. Waaye léegi Jibril bi mu ànd yonent bi dem rañaane, retourné wul. Waaye léegi kay Jibril mooy taxawaay sëriñ. Léegi kon aller retour mënu ñàkk. Léegi nag boo demee aller te fekk yow dooy ñëw retour, noo war a def client yi? Ah, client bi yàkkale ko mu am ful la dem feneen, feneen dugg ci beneen oto pour ñibbi, nga naan ko bu la tardé waroo ko baax. Mu ne la yow aller ngay daw, daw retour moo tax, te affaire bi aller retour la. Léegi nag fay naa la passe retour, téel loolu rek nga bàyyi ma dem, ndax man il faut ma dem retour. Waaw, parce que muqaddam yi aller nga ñu yóbbu, yóbbu ñu retour moo tax. Ah, yonent bi dafa rañaani su ma waa faa xam na sa bàyyi avant suba teel mu ñib si. Ibrahima dafa rañaani ci benn jour, Baye dafa rañaani ñëwaat du fextu, Cheikh Tidiane du fextu, Baye tamit rañaani ñëwaat. Léegi nag pourquoi ngeen ne retour du am? Parce que chauffeur bu añaan baaxul. Comme yow aller rek ngay retour, récupérer sa passe, bàyyi gars yi dem retour, ñu yóbbu taalibe yi. Bala may nee na ñu naan ku la jox jën, ku la jox géej, muqaddam ki la jox, ki la tarbiya nga ci àgg ci Yàlla moo la jox géej.
Léegi nag yow kii moom jën rek la la jox, nga bëgg ma fee bàyyi. Boo ma joxee jën te mënumaa jëfandikoo, boo ma joxee géej te mënumaa jëfandikoo jën bi, faaw mu wut keneen wala déet? Ah, keneen ki may ut nag moo may jox jën, te man jën soxla ma jën gi, du ma ko naan, du ma ko lekk, mënuma ko yóbbu sama kër. Kon léegi nu may def? Ah, jël jën yi yóbbu. Loolu misaal la bu ñuy def, wala ñu ne da ngay farantu. Dañ koy wax da ngay farantu, am jëkkër am far. Déedéet, bu ne la da ngay farantu, nga ne faruma, damaa tas. Farantuma, damaa tas. Waaw, farantuma, damaa tas. Waaw, farantuma, damaa tas. Waaw, parce que yaa takkoon sëy bi, yaa koy teg. Taalibe ak sëriñ, taalibe moo takk sëy bi. Mooy ñëw ne la damaa nekk sa taalibe, fekkoo ko këram ne ko da ngay nekk sama taalibe. Kon léegi yow ci sëy bi, yow ban point la taalibe taxawee? Góor wala jigéen? Ah, góor wala jigéen? Góor la taalibe bi taxawee, sëriñ bi taxawee jigéen. Yaa ñëw ne ko damaa ñëw jébbalu, yaa takk sëy bi. Léegi nag boo fekkee li nga soxla doyul la kay, fase ko rek. Kon bu ne la da ngaa farantu, nga ne ko déedéet, dama la fase, farantuma de, dama la fase. Bu ne la bul xool keneen, bul déglu keneen, nga ne ko déedéet, boo xool keneen da ngay mel ni yaa ngi bàyyi xel yeneen góor ñi ak naa, nga ne ko déedéet, comme seetlu naa ne doo góor moom, il faut ma xool keneen. Waaw, boo amee sa sëriñ, sa sëriñ mën laa àggale ci Yàlla. Ah, voilà, def ba ko fa dem uti beneen. Nooy léegi nooy dem ba amaat beneen jëkkër te doo xool góor ñi? Loolu mën naa nekk. Buñ ne la melal ni néew, nga ne boo melee néew du baax, parce que boo melee ni néew du baax. Boo melee ni néew ci ku mënta sang du baax, wala déet? Ba soo mënoon a sang danaa nekk néew, waaye mënoo sang. Kun ka maytin, yow mënoo sang, su ma nekkee néew fu ma jëm? Ah, da ngay mën sang ba pare soog may wax melal ni néew. Kon yooyu yëpp ay wax la yu ñu lay wax ne la pour nga toog. Déedéet. Est-ce que waroon ngaa dikk si ñoom sax bay toog? Boo xoolee ci xam-xam da ngay gis ne kon loolu mënta nekk. Kon tawhidul aarifina, bàyyi léebal naa la ko ci benn waxu bàyyi rek, mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla xam Yàlla, jaamu Yàlla ku xam Yàlla. Kon ku xam Yàlla da ngay jaamu Yàlla. Kon ku xam Yàlla mooy kan? Mooy jaamab Yàlla. Lii mooy tax problème bi am ci pays bi. Gannaaw boo xam ne ñu bëri seen tarbiya baaxul, ñu ne la ñooy Yàlla. Dafa am wax yoo xam ne bu ñu ko bëggee firi dañuy am problème. Exemple, ya kuntu kanzan lam u'raf, nekkoon na Yàlla, nekkoon na fi, kenn xamu ko, bëgg ñu xam ko. Léegi ñoom bu ñu ko bëggee firi dañuy saxal ne kon Yàlla ak ki ko xamul ñaar la, te ñoom ñooy Yàlla. Kon xam nga problème foofu day am. Léegi nag kon su ko defee dañ naan la Yàlla nekkoon na fi, kenn xamu ko, Yàlla ne ko Yàlla. Waxtaan baa ngi noonu. Yàlla ne ko nooy def? Après lu ñu si topp? Ah, Yàlla ne ko damay amal mbindeef. Waa léegi mbindeef moom kan la? Xanaa yow bokkoo ci bay nekk Yàlla. Waa léegi kon Yàlla, ñooy la Yàlla moo fi nekkoon xamul boppam. Déedéet, firiwul loolu. Yàlla moo fi nekkoon, kenn xamu ko lay firi. Firi bi lañ soppi. Loolu nag luñ ci bëgg a dóor mooy yow, comme yow avant ngay tarbiyu xamoon ne yaa Yàlla. Léegi nag tarbiyu nga, xam nga ne yaa Yàlla. Kon loolu mooy tolloo kuntu kanzan lam u'raf, Yàlla nekkoon na fi xamul mooy kan. Maanaam Yàlla nekkoon na jaahil daal. Léegi pour Yàlla xam boppam day sukk ci ay tànkam ci ron sëriñ bi. Sëriñ bi naa ko Yàlla del joxe addiya, del cotiser, del dem gàmmu, del participer ci luyaas bi, del dugal dara ci courant bi. Ah, Yàlla de xam naa ne fa mu jógee ak fi mu yegg si nii métti na de. Ah, Yàlla fa mu nekkee woon, fa mu nekkoon ak te nag li ci gën a yéeme mooy da nga koy wax loolu muy xëy si dëkk bi di wut fu mu amee lu mu participer en tant que Yàlla. Moo tax wax naa ko dem benn waaye nee naa ko gis nga taalibe Baay bi ñu dajoon benn bés rek daayira bu nekk muqaddam bi ne waa muqaddam bi taalibe yi ne ko waa léegi comme ñun ñooy Yàlla du ñëw ci xadara, du ñëw ci xadara, du ñëw ci daayira, duñ teget, du ñëw ci sa kër balaa.
Ñuy jotaay ba jeex moo leen kon da ngeen nekk jàmm par force. Parce que kon day gis ne kon jaam ngeen nekk jaam moo koy arrangé, ndax yi ngeen nar a bàyyi seen ko bàyyee mu torox di. Lii moom benn bés rek daa leen bàyyi bu ñu defoon benn bés lii rek mu xam ne yëpp nekkaat nit par force. Ah, comme nee nga ma man maa Yàlla du ma or, kon léegi man maa Yàlla du ma teg. Ah, ndax fa ñuy ooree fa la ñu tegee, fa la ñuy joxee ci Yàlla ci sariya. Maa Yàlla du ma teg. Ah, teg moom jaam yee koy def. Comme ñun ñooy Yàlla kay, ñun wàcc nañ programme boobu, xàmmeel Yàlla ak mbindeef yi. Kon loolu su ko defee point la bu jar a bàyyi xel. Moo tax Cheikh Tidiane nee na wa ama tawhidul aarifina fa huwa ibadatu ilahin wahidin, mooy jaamu benn Yàlla rek. Dégg nga wax bi de, jaamu ilahin, ilahin mooy ku ñuy jaamu, wahidin tey kenn. Bi rida wa taslimin li hukmi ilahin wahidin, gërëm ak jébbalu ci atte Yàlla bi nga xam ne mooy kenn. Lépp lu mu atte, lépp lu mu dogal nga nangu. Kon ki nangu ak kii dogal du benn, wala déet? Wala ya'tamidu fi jami umuri ila ala ilahin wahid. Sa mboolem mbir yi doo ci sukkandiku lu mooy ci Yàlla. Wala yatawajjah bi himmati wa qalbi ila ilahin wahid. Sa yitte ak sa xol doo ko jublu lu dul ci Yàlla mi nga xam ne mooy kenn. Wala yu'awwilu fi jalbi maslahati wa dafi madari illa ala ilahin wahid. Doo sukkandiku ci xëcc dara loo xam daf lay dimbale ci sa ak mbiru àddina, wala ngay jeñ dara loo xam da nga ko ragal lu dul ci Yàlla mi nga xam ne mooy kenn. Su ko defee nga denc sa pexe ak sa kàttan, nga sukkandiku ci pexe Yàlla ak kàttanam. Léeg-léeg nag soo gisee nit di pexe dara, daa jëfandikoo pexem. Léeg-léeg am moromam boo xam danaan man du ma pexe, Yàlla rek lay déglu. Ñaar ñooñu du benn. Moo tax ñu la bàyyil sa pexe ak sa kàttan, nga sukkandiku ci pexe Yàlla ak kàttanam. Kon nag loolu point la bu jar a bàyyi xel. Sa pexe ak sa kàttan du pexe Yàlla ak kàttanam. Moo tax soo bëggee xàmmee ndax Yàlla nga am doo Yàlla, seetal sa pexe yi ak sa kàttan rek. Ñaata pexe ngay def te du sotti? Ñaata pexe ngay def te du sotti? Ah, Yàlla mën na, mos naa dàqee ni te jotu ci. Ah, Yàlla mën naa yóotu lu mu jot. Kon xàmmeel sa pexe ak sa kàttan. Moo tax ñu ne la, ñuy wax nit ki ne ko bàyyil pexe, déglul Yàlla rek. Boo buggee cër ci nangam ci Yàlla, boo jàppee ne kii bu ko ñàkk doo ko am, yaa ngi pexe. Waaye boo dégloo Yàlla rek, Yàlla mën na koo jox, jox la ko. Te li gën sax mooy mu am ko nga am ko. Ba boo fi newul mu mën la caa wutu, bu fi newul nga mën koo wut. Waaye bu yow rek yaa ko am te mënoo teewee lépp, problème day am. Kon loolu problème la boo xam ne bu jar a bàyyi xel. Su ko defee nag du bëgg ku dul Yàlla, dégg nga, Yàlla mi nga xam ne mooy kenn, Yàlla mi nga xam ne moo meloo ñaari melo yooyu, kooku rek lay bëgg. Kon su ko defee point boobu mën nañ ci tënk loolu. Léegi kon tawhid, iman mooy gëm waxdaaniyatullaahi, dégg nga, waxadallahu subhanahu wa taala, ay amana bi annahu waahid, nay gëm ne Yàlla kenn la. Waxada shay'un ay ja'alahu waahidan, wéetal dara mooy def ko muy benn. Dégg nga, amana bi annahu waahidun fi mulki, gëm ne kenn la ci nguuram. Dégg nga, kooku moom mooy tawhid. Kon yaakaar naa ne tawhid yi xam ngeen, mooy kuy jaamu Yàlla te xamu ko, am na tawhid. Kuy jaamu Yàlla xam ko, jublu ko, am na tawhid. Ku àgg ci Yàlla, déggee tawhid ci Yàlla, kooku mooy tawhidul haqiqa, mooy mu amul tawhid. Yàlla moo am tawhid foofu. Léegi nag mu des tawhidul aarifina, mooy kuy jaamu Yàlla te xam ko. Loolu mooy tawhidul aarifina, Yàlla ñu ko Yàlla may ñun ñëpp. Aywa, léegi su ko defee mu des deuxième point bi, dama koy résumé nag. 1 heure temps 47. Waaw, léegi deuxième point bi ci tënk. Comme ta muqaddam bi daf na la yow yaay Yàlla, te da ngay feebar di rafle di nangam. Léegi te mu am benn hadis mu wéeru, hadis boo xam ne àllaaxira, yawmal xiyaama la ko Yàlla di wax ak jaam yi. Yàlla dana wax ak jaam yi àllaaxira ne: yow doomu aadama, yow doomu aadama, feebar naa te seeti woo ma. Kon langage a ngi noonu. Feebar naa te seeti woo ma.
Xam nga léegi jaam bi ne ko waa yow naka laa lay seet sa te yow yaay borom mbindeef, yow naka ngay feebaree? Mu ne ko xanaa xamoo ne sama jaam diw feebar na te seete woo ko? Xanaa xamoo ne boo ko seeti woon danga ma fa fekk man. Léegi ñu ne kon léegi lii kay mooy jaam bi mooy Yàlla. Wala ah xam nga kooku daanaka boo seetee dafa dof yaakaar naa. Yow tey As Baay boo amee xew, xool Ibrahima Gueye ne ko am nañ xew te ñëwoo ci. Mu ne ko yow kañ nga am xew ba ma ci ñëw? Mu ne ko xanaa xamoo ne As Baay xewam bi soo ci ñëwoon mën nga ñëwoon. Dafay tegte na ak léegi moom moo jur doom ji. Yaa ngi dégg? Loolu li muy tegte ne mooy jege naa diw jege boo xam ne soo ñëwoon ci xewam day mel ni mën nga ñëwoon. Léegi nag xam nga fii dof rek mooy tax nekk naan kon jaam bi mooy Yàlla donte day feebar. Yàlla moo tax Yàlla jaam bi waa ji nee na ko yow naka ngay feebaree te yow yaay borom bi ndéfi. Waaye loolu li la ko xamal mooy Yàlla dana wax ak jaam bi yowmal qiyaama. Yow gëmoo yowmal qiyaama, looy jànge hadis ba pare mu ne ko yem na aadama, yow doomu aadama. Waaw léegi yow doomu aadama, yow léegi nga jàppee sa bopp Yàlla en tant que doomu aadama, Yàlla dana nekk doomu kenn. Problème am na. Léegi nag feebar naa te seet soo ma, xanaa kon fii kay war nga war yow li nga waroon a wax sax fii mooy kon fii ku wax ne dara amul lu Yàlla wéru sax, parce que Yàllaa ngi fi di feebar ak ki ko war a seet. Wala déet? Hadis moom daa saxal ñaar, ki war a seet si malade bi ak malade bi. Wala déet? Waaye hadis bi daa saxal ñett, ki war a seet si malade bi ak malade bi ak Yàlla moom fay fekk. Hadis bi daa saxal yooyu. Mu ne ko naka laa lay seetsee te yow yaay borom bindéef yi, yow doo feebar. Feebar lottu lay nekk, manqué lay nekk, matadi lay nekk. Léegi nag nga laay seetsee te yaay borom bindéef? Mu ne ko xanaa xamoo ne sama jaam diw feebar na te seeti woo ko, te boo ko seeti woon danga ma fekk fa moom. Kon Yàlla waxu kon foofu, kon fii moo lay wax ne du Yàlla feebar, waaye jaamam feebar. Te islam daf laa jàngal nga seeti sa morom bu feebar. Soo du seeti sa morom yi feebar yi nag, Yàlla mën na la caa isaab ëllëg. Loolu ci li la Yàlla sant la bokk. Mu ne ko yow sama doom, yow doomu aadama, xiif naa te joxoo ma lekk. Ah, mu ne ko yow naka laa lay leexalee te yow yaay borom bi dee fi, Yàlla du lekk du naan. Ah, maa uriidu minhum min rizqin wa maa uriidu an yut'imuni. Yàlla du lekk du naan. Yow naka nga laa lay leexalee te yow yaay borom bindéef yi? Kon toujours waa ji dafay wane tawhid, wa anta rabbul alamina, yaay borom mbindeef yi. Kon ki feebar noonu Yàlla yaay boromam, man mi war a seet bi yaay sama borom. Wala déet? Mu ne ko nag xiif naa, joxoo ma lekk, sàkku la ne la yalwaan sa kër ne la jox ma lekk nga bañ. Mu ne ko yow nag ngay xiifee ba ma lay jox nga lekk te yaay borom mbindeef yi? Mu ne ko diw, diw, sama jaam diw, sama jaam diw, sama jaam diw. Kon foofu lu mu saxal jaam bi ak borom jaam bi. Sama jaam diw xiif na, sàkk nga leyal ko, leyaloo ko, soo ko leyaloo da nga ma fekk man. Te loolu mooy dëgg, ndax Yàllaa gën a jege jaam bi bu mu xolam. Kon loo defal jaam bi, looy defal jaam bi, boo ñëwee jaam bi da nga ko fekk Yàlla. Mu ne ko sama jaam diw sàkku na la nga may ko mu naan, mayoo ko mu naan. Mu ne ko yow naka laa lay mayee nga naan te fekk yaa borom bindéef bi, doo naan, doo feebar, doo xiif, doo naan, doo mar. Mu ne ko sama jaam diw maroon na, sàkku ci yow nga may ko mu naan, soo ko mayee mu naan, mayoon mu naan, da nga ma ko fekk man. Ñett yi yëpp Yàlla wax daf koy sàkku ci ab jullit. Bu gisee ku xiif te mu am, mu dimbale ko. Bu gisee ku mar, mu nàndal ko. Bu gisee ku feebar, mu seet. Léegi nag lii am na ñu koy daliloo ci pays bi ne kon jaam bi mooy Yàlla. Lii lan moo ci niru jaam bi mooy Yàlla? Mais am na ay taalibe yu ñu ko wax bañ gëm ko nag, di ko dund ci biir. Moo tax nag léegi ñu tànn léegi waxtaan ci hadara yi la taalibe yi bu muqaddam bu ñu duggee si néeg la ñuy wax, ñu waxtaanee ko ci hadara yi, génne ko publiquement ba nga xam ne léegi bu ñu duggatee ci néeg ya danañ ko dee du sax lu ñuy wax, day fekk ka nga koy wax ak yeewu na ci bu yàgg, xanaa mu ñàkk seetaan vidéo bi.
Kon su ko defee loolu mu nekk loo xam ne bàyyi ko xel, bàyyi mu ne Yàlla, jaam bi mën naa am Yàlla ci jaam bi, mooy mën naa am ngërmande Yàlla ci jaam bi. Mulku mooy jokkoo ak malakoot. Ku jëflante ak Yàlla ci nguuram gi te jëflante woo jaamam bi, doo jëflante ak Yàlla ba faw, parce que Yàlla lépp loo koy defal soxla am déet. Yàlla boo ko doon jox 1 million, Yàlla du lekk 1 million, waaye jaamam nga koy jox, wala déet? Jaamam nga koy jox, mu gis ne kon jox nga jaam bi te fekk moom moo tax. Loolu mooy jox Yàlla. Kon ku jëflantewul Yàlla ci jaamam, doo jëflante ak Yàlla ci bunt bi. Waaye julli moom defaloo ko kenn, Yàlla nga koy defal direct. Or moom defaloo ko kenn, xiifaloo kenn, soo borom ngay xiifloo. Mais am na jaamu Yàlla yoo xam ne jaam bi nga koy defal, Yàlla nangul la ko. Kon su ko defee mulkoog malakoot ñoo jokkaloo. Ku jëflantewul ak Yàlla ci, dégg nga, nguuram gi, doo jëflante ak moom ba faw. Moo tax bàyyi mu ne loolu mooy ñëw ci léegi am Yàlla jox la benn jës. Loolu liñ ciy firi mooy lan? Mooy maanaam kii wax, kii yalwaan day wax yaa laa rabbi laaraan, olof bu yàqu la, yaa rabbil anaam, yow borom mbindeef, Yàlla lay laaj, yow lay jàkkaarloo laaj Yàlla. Dégg nga, yow it nga ne ko am Yàlla jox la. Kon moom Yàlla la oo, yow it ba nga koy jox danga waxoo ko am ma jox la, am Yàlla jox la. Léegi nag ñu ne kon am Yàlla jox la doy na jës. Loolu ñoom luñ buñ ko waxee, ñoom luñ ci jublu mooy ki wax yow Yàlla, yow Yàlla jox ma, yaa ngi dégg, ka ko jox Yàlla la, mooy la Yàllaay nangu. Kañ jox Yàlla la, kañ sarax Yàlla la, ko ko sarax Yàlla la. Man nag bu ma demoon ba nar a nekk Yàlla di yalwaan, ma tegee Yàlla gi fee man. Yaa ngi dégg, amul benn njëriñ. Yaa ngi dégg? Waaw, bu ma demee ba nar a nekk Yàlla, du ma lekk lu dul ma yalwaan, may leen Yàlla seen Yàlla ji jël leen ko, su amul ma benn njëriñ. Voilà, kon su ko defee day gis ne kon yow Yàlla jox ma, am Yàlla jox la, Yàllaay nangu. Ñu ne kon loolu doy na jas bu loolu lu mu jas bu léegi mooy xëcc na la ne war na la ne kon man kii sarax Yàlla la, ka ñu sarax Yàlla la, fekk du loolu. Taalibe bu ne Yàlla jox ma, nga ne ko fekkoo fi dara. Fan la fekkul dara? Ah, si nit ki wala ci Yàlla? Ah, ci nit ki. Ah, voilà. Léegi su fekkee da nga yor 200 war koo jox soxna si ne ah, bu ma ko joxee soxna si dana am dama di problème. Kon léegi fekk na fi dara, waaye sa soxna moo tax doo ko mën a jox. Kon léegi Yàlla dana am soxna wala déet? Waaye nag mu ñëw di yalwaan, nga yor 100, nga ne lii kat su ma ko joxee sama soxna dina mel ni problème. Am ku la gëdd sa biir ne la jox ko ko, doo ko jox lu du amoo jàmm, wala déet? Koo koy Yàlla, koo koy Yàlla. Kon Yàlla su ko wërsëgalut ci yow, bu yalwaanee du jot dara, wala déet? Waaye bu ko wërsëgalee ci yow 1000 francs, faaw nga jox ko 1000 francs yi. Kon boo ko joxee, yaa ko jox, waaye Yàlla ko jox, ndax Yàlla la noonu nga jox ko. Yow it boo ko joxee, da nga ko jox te Yàlla tax, kon Yàlla nga ko joxit, ndax Yàllaa taxe nga jox ko. Kon ñaar yi il faut que jaam bi xàmmee ko. Moo tax bàyyi na jaam bi bu jëlee sarax da koy teg ci loxo ku ñàkk, faqiir, ku ñàkk, ku amul dara. Yàlla du faqiir, xanii la, wala déet? Kon ki nga koy teg ci loxo moom faqiir la, faqiir la, amul dara. Waaye nag balaa nga koy teg ci loxoom, dafay jiitu ci loxo xanii ko am, ndax yaddulaay seen loxo yi du Yàlla, waaye loxo Yàlla ma nga seen kaw loxo. Léegi wanal waa ji Yàlla, boo ko wanee Yàlla mu gis loxo Yàlla. Inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna llaaha yadullah fawqa aydihim. Dégg nga wax bi de? Kon su ko defee, balaa ñu lay jox Yàlla loxo, yow yonent, jox nañ ko Yàlla ba pare. Balaa nga leen di jox Yàlla, Yàlla jox na leen loxo ba pare. Balaa nga leen jox sa loxo bi, Yàlla jox na leen sa loxo, seen loxo, loxom ba pare. Looloo tax nag bàyyi mu ne même miskin bi day wax ne Yàlla jox na ma, te xam na ne diw a ko jox.
Mu ne kon lii mbir mu sew la, mbir mu sew nag ku mënta dugg ci sew sewaan yi doo ko mën a génne, lu ko mooy da ngay sirk. Kon su ko defee moo tax bàyyi ma, moo tax Aïssa yalwaankat bi daa ñëw di yalwaan, Aïssa jël sarax bi dem ba koy sarax dëppaan, dem jël parfum bi riix ko ci, dóor ko ci ba mu xet xet gi neex. Yonent bi mu ngi koy xool, mu jox ko yalwaankat bi. Yonent bi ne ko: mais yow, lan moo tax nga def nii? Mu ne ko: ndax sarax bi ci loxo Yàlla lay njëkk avant muy àgg ci loxo miskin bi. Wala déet? Looloo tax nag moom def ko parfum ndax loxo Yàlla bi muy egg, loxo Yàlla bi nga xam ne moo koy rombale mu dem ci loxo miskin bi. Yonent bi nag kon léegi nag Aysa, yaa ngi dégg, dégg nga léegi nag, dégg nga. Kon nag Aysa xàmmee na loxo Yàlla ak loxo mbindeef, wala déet? Waaye léegi nag ki ne na nag yow yaay Yàlla, nooy doxalee film bi, noo koy doxalee? Kon su ko defee, kon waxtaanu tey bi ci loolu lañ koy tënk. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di leen jéggal ci fan yi, ci xadara yi, sikar yi. Gis ngeen ne, dégg nga, damaa xam ne bu sikar si amee, waxtaan bi mën na fee bañ a xaj wala ñu guddee. Te li ñuy def nii rek mooy zikar. Lii mooy zikar dëgg, ndax fi ne ni bu ñu doon zikar ba minuit, booy ñibbi dara du firee ko sa bopp, wala déet? Waaye nag yaram bu tàng rek, te booy reer rek doos ba dem. Waaw, wala sax mën naa balaa nga yegg sax, ndax coono bi ngay daj ci oto yi, boo moytu balaa nga yegg rek doos bi seey. Waaye nag léegi nag liñ doon waxtaan yëpp génnu laay laay la, laay laay la rek la ñuy leeral, génnu laay laay la. Kon moo tax ñu leen di ñu nangu luñ moomu. Li ci jéggalu mooy zikar, ndax sufiyanke ñoo bëgg zikar. Waaye nag ba tey ci zikar lañ nekkoon. Bàyyi ba muy wax wa zakiruna Allah ay xudaam faydu tijaan, nga xam ne zikarkat yi nañ ma baal, dégg nga, ñu ngi ndokkeel Alaaji Moussa, nañ ma baal nag, dégg nga, ndax fi ne ni loo waxta baaloo mu naa leen zikarkat yi mer, du ma dema ci xadaraam, ndax nee na ñun du ñu ñooy liggéeyal faydu bi, du yéen de. Wa zakiruna Allah ay xudaam faydu tijaan ba ko bàyyi di wax, du zikarkat la doon wax, zikarkat yi déedéet. Da doon wax ki ko doon interpréter wax ji, di ko tarjumaan. Bu bàyyi waxee arab, moo ko ci làkk bi. Bàyyi gis ne moom mu ngi fàttali nit ñi Yàlla, te kooku mu ngi fàttali nit ñi Yàlla ci làmmiñam, dégg nga. Ndax man mii di waxtaan, maa ngi zikarkat la, maa ngi leen di fàttali Yàlla. Zikar rek mooy kuy fàttali Yàlla, kii da koy def ci làmmiñam, te boobu moo ci gën a suuf. Yaa ngi dégg wax bi de? Kon bàyyi mooy zakir bu mag bi, mooy xudaamu faydatu tijaani, mooy xadimul fayda. Yaa ngi dégg? Léegi nag képp koo xam ne yaa ngi ci liggéey boobu, ba ci kii zakir ci la bokk, waaye moo ci gën a néew néew doole. Wa aysaru maa fi zikri zikru lisaan. Kon moo ci gën a tuuti nag tuuti na, mais kii leeral xam-xam bi moom mooy zikarkat bu mag, ndax fàttali na la lu bëri, leeral na la lu bëri, ba nga xam ne booy ñibbi da nga naan liñ fi leeral nii naka laa koy capté, ndax dañ maa duyal ba sama mbubb mi fees, wala déet? Da ngay toog di xalaat, di jeexaat, di ko réglé, parce que dañ laa duyal ba sa mbubu fees. Te bu ma ragal toon jotaay mën nañu dem ba minuit, ma continuer di duy rek, wala déet? Nii nag la ñuy def ba nga xamee ne dañ naan tey fi ne ni ñu ngi ci benn waay laay dégg ci internet mu ne waaw, ba mel ni nga ñëw ne ko xam nga Yàlla, yow ko xam Yàlla, parce que xamoo Yàlla, waaye xamul Yàlla, yow yaa xamul Yàlla, wala déet? Kon su ko defee mbir mi noonu la demee. Doon doomu sëriñ taxul nga ne sëriñ bi, doon doomu sëriñ taxul nga nekk sëriñ de. Dégg nga, sëriñ duñ ko judduwaale, wala buñ koy judduwaale tamit yaay koy jur, papa ji du ko jur. Xam ngeen loolu. Sëriñ bu ko doon papa di jur, ku xut bu jur nga nekk xut, waaye doom yi ñu ngi rawantee ci yaayam. Loolu nañ ko bàyyi xel. Moo tax sëriñ bi jur ku bon, parce que sa yaay Yàlla du moom. Loolu nag boo ko buggee xool, dama ci Alxuraan: yaa nisaa annabi in ittaqaytunna falaa taxda'na bil qawli fayatma'a allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'ruufan wa qarna fi buyutikunna. Demee ba mu jeex, yuridu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt. Mais bu fekkoon xutbu bi mooy jur, kum jur da ngay nekk xutbu.
Waaye yaay yi ñooy liggéey nag. Moo tax ngeen bokk benn baay, kii gën a niru paa bi kii ci mbaax, ci nangam, ci nangam, yaay yee ko liggéey. Góor ñi seen yoon newu ci. Gannaaw buñ baaxee, yaay liggéey li ci des. Gannaaw buñ lekkee lu lew, yaay liggéey li ci des. Gannaaw buñ nekk ay jaamu Yàlla, yaay liggéey yu ci des. Kon yaay yi ñu am solo lañ ci sëy yi. Ku la bëgg a gëmloo na naan dañuy wax jigéen ñee liggéey, jigéen ñee góor ñi la, daf lay nax rek, àdduna baa yàqu rek. Àdduna nag buy waaj a yàqu, lañ doon ragal ba tax di ci bàyyi xel, dañ ciy ñeme, dañ koy bañ a faale. Kon ala kulli haal min al ahwaal, lii mooy seyrul abad, man zaaqa yasiiru. Bàyyi na ne ku ca mos da nga dox dox ba faw. Yëg ni da nga witti almaarif, xam Yàlla yi, bi faydil mëdët, ci faydu tëbb. Li ngay lu waaye di oote woon nag, am na ñu tudd jasbu siri te xamuñ luy jasbu siri. Waaw, am na ñu ko, am na daayira yi ko tudd Fidiyaanu Siddiq, ay bustaanu aarifina, lu nekk gaa yi ansaaru diin, te fekk diine ji ñoo koy yàq, xëy ngoon ñoo koy yàq. Ansaarul xayr, te boo leen laaj luy faydu bi, micro trottoir rek, luy faydu bi, faydu bi mooy lan, lan mooy faydu bi, kenn du la ko wax. Te ñu yow naka ngay dimbalee loo xam wala déet? Ah, naka ngay dimbalee loo xam? Kon nag mbokk yi, ñu tënk jotaay bi ci ñetti melo. Suñ jotaay bii, suñ mbooloo mii, suñ mbooloo mu néew mu tumuraanke mu baax mii, ci ñetti melo rek la tënk. Képp ku bokk mbooloo mi, xamal mbooloo mi lu tax muy doxee nii, da nga ko war a xam. Yonent moo ne diine ji tàmbali na ci mbooloo mu tuuti, dana delluwaat ci mbooloo mu tuuti, waaye texe ñeel na mbooloo mu tuuti moomu. Wala déet? Muy benn point. Ah, su boobaa nag soo ne suñ mbooloo mi dafa tuuti, keneen ne la ma ne sama mbooloo dafa tuuti, waaye daf caa tegal yeneen critères yoo xam ne moo koy mottali. Texe ñeel na ñu tumaranke ñooñu, ñu tuuti ñooñu, texe ñeel na leen. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne bu nit ñi yàqoo, dañuy defar nit ñi, bu nit ñi yàqoo, dañuy réparer nit. Ay mécanicien lañ yoo xam ne dañuy réparer ay nit. Da ngay yàqoo feneen, sa pas-pas, sa lépp yàqu, nga ñëw ñu jël la, def la pièce détachée, dégg nga, de réinstallé lépp, installé, wala déet? Loolu mooy ñi nga xam ne dañuy defar bu nit ñi yàqoo. Ndax loolu ñu ngi ci wala newuñ ci? Ah, beneen point bi ci boppam mooy bu nit ñi yàqee ñu defar. Loolu ñu ngi ci wala ñu newuñ ci? Léegi loolu ku ci ne tey ci faydu bi, bu taalee Baay waxee lu dul noonu nga defar, bu muqaddam Baay waxee lu dul noonu nga defar, kenn ku wax lu dul noonu nga defar. Boo dajee taale bu yàq nga réparé ko, wala déet? Di réparé bay réparé en ligne. Ah, en ligne bi moo ëpp di. Ah, fi ne nii am na muqaddam yoo xam ne en ligne rek la ñuy jëflante ak yow. Seen waxtaan yi commencé na seen lu bëri commencé na en ligne rek. Kooku xam nga ne bu toogoon day jag normal. Li nga sori rek moo tax, waaye boo toogoon ñu réparé la ba nga ne correct. Loolu nag tubaab mënu ko en ligne. En ligne moom Yàlla rek ko mën. Voilà, en ligne, réparé ba réparé en ligne. Kon soo nekkee ci mbooloo mi, tuuti bi bu mu la bett, donte nag tuutiwul, parce que am na muqaddam yoo xam ne ñoo yëpp mbooloo. Yaa ngi dégg? Waaye lu nekk tuuti ci bëtu nit ñi, te donte nag duñ mos a bëri, ndax buñ mënoon ay 300 millions yi bëriwul par rapport ak jullit ñi. Waaye nag borom dëgg mbooloom tuuti lay njëkkee di màgg nag, mais ci dëgg lay màggee. Buñ demee ba ci kanam, lii may def kenn ku ne ci yéen dana ko man, muy góor muy jigéen. Xam-xam moom mën na la déglu te takk rek, mën na la comprendre rek, Te ki lay jàngal xam li muy jàngale. Sama sëriñ Baye la yàgg ci am daan na wax ne nit bu lay jàngal xam-xam, ngeen bokk benn làkk bu ngeen di wax, te la muy wax xamoo ko rek, xamal ne des naa xam li muy jàngale. Voilà, parce que bu ko xamee day am pédagogie par force, mais bu ko xamul nag day ñàkk pédagogie, naan prof bi amul pédagogie, xamu ko, des na koo leer. Waaye bu ko xamee dala koy mën a jegeel ci ay misaal ngay jël di récupérer. Léegi nag bu fekkoon sëriñ si yëpp nii la ñuy def, sëriñ du bëri, ndax lii coonaay kese la, wala déet? Waaye sëriñ bi mu nekkee léegi tàllal rek mënum turu, nga xam ne ñaan bi sax doo ko wax ci kaw, nit ñi xam foo toll, wala déet? Maanaam da ngay gis sëriñ yoo xam ne dañoo mii na ñàkk wax, mii na ñàkk wax, ba bu ñuy wax du set, ndax mii na ñàkk wax rek mu jeex. Léegi te tayaloo lekk nag, booy lekk di nga ubbi sa gémmiñ. Ah voilà, léegi nag kooku nag boobaa sëriñ yi day bëri, ndax sëriñ daanaka noos kese la. Voilà, kon su boobaa sëriñ yi day bëri. Kon nag ala kulli haal minal axwaal, taalibe mooy kuy sàkku, kuy sàkku dañ koy jox, wala déet? Taalibe mooy kuy sàkku, bu ñëwee ci yow di dem ak loxo nee nag, xamatul ne xam na ne nekkatu taalibe, daga fa ne. Taalibe moom day sàkku, murid mooy ku ñuy jox, day joxe ñu koy jox. Léegi yow daaw ba léegi yaa ngi joxe addiya, duñ la jox yow. Buñ la joxee nga vérifier ndax xam-xam biñ lay jox dëppoo na ak Alxuraan ak hadis. Bu dëppee Alxuraan ak hadis, wasiila la jàppal. Bu fekkee ne li muy wax nag ñemoo ko sax xool, xam nga léeg-léeg nga yor këyit bu baaxul ba doo ko ñemee xool, wala déet? Doo ko ñemee xool, doo bëgg police xool, parce que xam nga ne koo xool nga yàq. Léeg-léeg nga am sëriñ boo xam ne li muy def nangoo kenn wax, parce que xam ne buñ ciy wax mu yàq. Loolu mooy wóolu wóolu li nga ne. Kon su ko defee looloo tax nag actuellement Sénégal diine ji dafa neex. Diine Sénégal actuellement dafa neex parce que lambi xam-xam moo ubbeeku moo tax. Ah, gis nga ebaadu yeeg salafi yeeg alxuraan yu ne keneen ak keneen, gis nga waxtaan yi ñuy def mooy leeral alxuraan ak sunna. Ku ko bañ rek ñëwoon ci ñëw. Xam-xam moo war a feeñ mu jeg jamono, te xam-xam pour mu feeñ il faut que nit ñi mbëkkante ci xam-xam. Lépp lu waaye newutoon lu dëgg nag day génn. Su ko defee ñu xàmmee ñooñ dëgg ak ñooñ baatin mu jeex. Naxaate système day dem ba mu yàgg day jeex, wala déet? Xanaa système bi fi newoon sax gaa yaa ngi koy bëgg a jeexal. Système day jeex, sëriñ du nekk ci njureel, te loolu day jeexe ci kanam, parce que nax nañ nit ñi bañ sës. Bala nga koy xam ne nit nekk Europe def lay xam, ñim doo ragal Sénégal ñim lay saaga. Ba mu fi ne bëgg na laa saaga waaye xamul fu muy jaar. Wax na ne bu lay saaga nga fekk ko këram. Waaw, waaye bëgg na laa saaga nag, waaye day dem ba Europe nga xam ne léegi mënoo jotee ci moom. Lam téewoon ci xolam nag mu génnee ko nag envoyé la. Kon loolu il faut que ñu bàyyi ko xel. Loolu lu koy waral nag mooy naxaate yu yàgg. Naxaate yu yàgg rek moo koy waral. Léegi nag kon la mag ñi nekkoon démb ba tax ñu nekk sëriñ, loolu la ñëpp di delluwaat, wala kenn ku nekk nga dem nekk leneen, bañ a nekk sëriñ. Dégg nga, Maamor Faty Diallo bu demee bay gàmm, bu bàyyi doon nekk du waxtaan di jàngale xam-xam, muy toog toujours du gàmm. Ah, affaire bi ku la gëm loo ne salaatu faate ko joxe, salaatu faate joxul benn aaya. Moo soo gis ku wér salaatu faate ku mokkal benn aaya, ku ko am na ma wax. Ah, mosoo gis ku mokkal salaatu, wér salaatu faate ku mokkal benn bayti baay. Jàng rek, jàng rek. Léegi nag suñ ne la affaire bi salaatu faate li nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyi jig na la, jàpp ko nga xool, doo dem fenn. Ah, yaram wu tàng rek, te yaram bu tàngee te xol bi dara dugg ci, saaga ngay man rek ak xeex, doo man leneen. Kon ku la wax ne mbir mi salaatu faatiha la kese, déedéet. Salaatu faatiha magasin la, dafa yor caabi. Soo demul ci ku yor caabi ji du tijjeeku. Wér daal ba su ne 12 000 nag, at mi nga ne nangam lay am. Loolu xam nga ne xew na ci pays, dañuy am programme ne def nañ 1 million salaatu faatiha di ko ndamoo, te fekk 1 million yi validé wuñ ci dara.
Ah, kon su ko defee loolu point la yu bàyyi yoo xam ne ko war a jar a bàyyi xel. Kuy dundee sa nelaw nag du bëgg ku lay. Te ñun lii ñu nekk nii, ñu ragaluñ ci dara, te insha Allah ilal amam. Point buñ dugg, insha Allah, ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, barke Cheikh Ibrahim, barke Cheikhul Xayri, luñ song insha Allah danañ ko daan. Fekk ñu ngi dëgg ci Yàlla, luñ song danañ ko daan. Kon nag ala kulli haalin, maa ngi leen di wax ne ñun wéetuñu, tuuti wuñu. Rajulun bi alfi rajulin, nit dafay tolloog junney góor, wala déet? Nit dafay tolloog junney góor. Fii kenn ko am fatu fii moo gën a ëpp doole mbooloo moo xam ne mën nañ 1000 personnes ci àdduna te kenn amu fatu. Ah déedéet, loolu dafa métti. Wax leen nga wax loo ngeen ma ko dem, waaye dafa métti, yooyu dafa métti. Voilà, dafa métti, dafa métti, voilà, dafa métti. Dañuy wàññi wax yu métti yi, dañuy yërëm jaamu Yàlla yi, sonn nañ. Voilà, waaw, nuñ ko mën a matt bi ëpp sax moo tax ah. Waaw, moderne nit ñi fi ne nii, boo tafee seen photo saaga na leen ndey, taf sa photo lu ci saaga ndey, waaye dafa new ci dëgg ba nga xamee ne boo tafee photo day mel ne addinaam yàqu na. Ah, taf photo lu ci ne saaga ndey, teg sa wax jàngal, loolu lu ci am problème. Ah, tudd sa tur lu ci am problème. Ibrahima boo demee ci Alxuraan dana papam inni araaka wa qawmaka fi dalaalin mubiin, yow ak sa waa gaay yi ci réer ngeen nekk. Waaw, loolu Ibrahima loolu la wax papam bi, sa papaam la wax, papaam mu ne ko inni araaka, man gis naa la yow ak sa mbooloo mi, yéen ñëpp ci réer ngeen nekk. Loolu yow man ñu mos nañ ko wax benn muqaddam, te yaa ngi koy jàng ci Alxuraan, nga ne du communication, da ngeen a réew. Luy réew? Réew mooy ko amul yar. Ah, léegi nag nit ki daa la raw, nga ne dafa réew, fekk dafa raw, du réew, dafa raw. Ibrahima li mu wax papam raw la wala réew? Ah, yow gis naa la yàgg sa mbooloo yëpp ci réer ngeen nekk, réer gu leer nag. Ah, kon est-ce que lii réew lay firi? Firiwu réew. Réew nag mooy ko amul yar. Ñu ne xale bi dafa réew, gars yi dañoo réew. Réew mooy ko amul yar. Léegi yow mi nga xamee ne yow yaa li bàyyi daa jaar ni nga jaar ne yow réewoo yow. Ah, yow te yow sa réew bi nag mooy réew, parce que man bu ma réewoo sa kanam yow benn jaamu Yàlla nga, mais yow ci kanam xutbu nga réew. Ah, ñàkk yar rawul nga ne taalee bàyyi nga bàyyi wax jaar ni nga wax jaar ni, ku ko def ci sa doom yi nga xeex ak moom. Ah, kon xamadi woo da ngaa xam, moom moo xamadi. Xamadi mooy ñàkk xam. Ah, su ne la da ngaa xamadi, nga ne ko nañ teg waxtaan bi ñu xool ndax ko xamadi yaa xam wala maa xam. Xamadi mooy ku xamul. Kon yooyu na nekk mbir yoo xam ne mbir yu ñuy bàyyi xel la. Gis nga nit bu reeyee ba taxaw ne Yàlla nit la, reewal na ko doo nit, doo Yàlla yow. Boo ca mënee teg sa saaga nga teg sa saaga, mu yëg ko, mu yëg ko, parce que dafa saaga Yàlla. Ah, dafa saaga Yàlla. Kon loolu yëpp ñu ngi koy sant Yàlla, di wax ne bàyyi soo dëggoo ci moom fa muy joxoñ faaw nga trouvé ko. Loolu la bàyyi wax, képp ku mokkal liñ joxoñ insha Allah yaa ngi siraat mustaqim. Kon yow bul déggoo kenn, mais déggoo lal bàyyi rek. Bul déggoo kenn parce que faydu bi ñëpp bàyyi nañ ci wisi. Ah, muqaddam yi nga fa xam yëpp buñ toogoon seen kër bàyyi doo leen xam, bàyyi nañ ci wisi. Kon fexeel déggool bàyyi. Keneen koo ñàkk a déggoo du problème, déggool ak bàyyi wala déet, déggool ak Cheikh Tidiane, déggool ak Yonent bi, déggool ak Yàlla, déggool ak Cheikhul Xayr. Juróom ñi boo déggoo ak ñoom, ku uteeg yow amul problème. Yàlla la uteel, Yonent bi la uteel, Cheikh Tidiane la uteel, Cheikh Ibrahima la uteel. In uridu ila islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg sëlmal ngir ñu xuus ci baxrul muhiit.
Barhama. Barhama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Cheikhul Xayri. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Cheikhul Xayri. Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali.